Yàgg fi lool rek ci wér. Sëriñ bi nangu liggéey bi ak Sëriñ Tuubaa.
Mën ngaa jox kii mu gën mu ndey jorom. Jërëjëf docteur Mame Balla Mbacké Mboup. Indi waa ko. Noppi nga. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Docteur Mame Balla Mbacké Mboup, al muridu sadiq.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu mboolem mbooloo mi nga àndal. Di kuréelu Xidmatul Xadim. Ñi jot a egsi fii ak ñi ñëwut ñëpp te seen xol ñëw. Ñun ñëpp maa ngi jotli sama nuyoo bu jëm ci ñoom ak sama cant. Di la xamal ne sa liggéey bii ñëpp la waroon. Kon boo ci nekkee dang nu cee wuutu ñun ñëpp. Kon fi ne ni nga liggéeyale sëñ Tuubaa, ni nga liggéeyale waa kër sëñ Tuubaa gépp, ndax li leen waroon ñu war koo defal sëñ bi dang leen ci wuutu yàgg waa Xidmatul Xadim gépp. Kon nag yéen a baax di nu sant, waaye noo leen war a sant, ndax li Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma daa wax rek, nee na lu ma yëkkati rek ba bëgg koo sante sëñ bi, damay geesu xalaat ko xam ne moo ma ko joxoon, du ma xam ne may def, waaye nag xanaa rek xam ne lu ma am moo ma ko jox rek. Waaw, lu ma am mooma. Waaye sëñ Tuubaa moom li ko ni nar a liggéeyale ak li nga jàpp ne mën koo defal, loolu bu toon mooma doo ko man. Kon kenn xamul loo koy defal, waaye nangu ne lépp mooma rek moo ci am solo. Waaw, nangu ne sëñ bi lépp mooma, loo man mooma, loo am mooma. Loolu nag barab yi ngeen di nemmiku di ko defar ba nit ñi xam ko, man koy siyaare, murid yëpp liñ leen ci amoon jukkal, ndax Sëriñ Tuubaa moom ne ma sa dégg sëñ Cheikh ba sax laa dégg maanaam bi mujjee tukki Saalum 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 dañ ko daa wax baat yoo xam ne da ko marqué daal, baat yooyu da ko marqué lool. Ndax nee na fu mu dem rek dañ naan ko Mbàkke yéen sabaaru basi ngeen. Sabaaru basi. Dugub bi basi doo xam nga ko.
Waaw.
Waaw, sëq ba sëqub dugub ji nag moo tudd sabaar sabaar. Waaw, ñu ne ko nag Mbàkke yéen sabaaru basi ngeen. Sabaaru basi nag fuñ ko ne bëcc rek dara rus fa. Moo tax seen ñëw gi baax na lool. Nee nag loolu daal muy def fu mu dem rek ñu wax ko loolu, fu mu dem rek ñu wax ko loolu. Neen mujj nag ma ne ah waa sabaaru basi moom bu dee fu mu dem rek ñu ne ko fa bëcc dara ruus fa. Boo liggéey mu dem fee ñu ne ko bëcc dara ruus fa. Bu yàggee mbaa du jeex wala mu woyof. Ñu ne daal bokk na ci li ko tax a far toog. Waaw, ne daal nafar sabaaru basi bi na ko teg benn barab rek. Bu ko defee la ci ruusu bañ a bari, waaye bu fekkee bis ñu ne ko bëcc barab dara mu wàññi ko, boo liggéey ñu ne ko bëcc barab. Xam naa saalum saalum yooyu daal bokk nañ ci lañ ko wax mu jaxase kii bi daal, xalaatum ñëpp ci ne daal nafar toog. Loolu baat boobu nag lañ ciy dégg mooy nitu yàlla. Loolu sax mi wax dëgg la. Nitu yàlla fu mu dem ak fu mu demut du yem, fu mu teg tànkam. Mën naa dëgg daal.